Di nuyu ñi fi teew ñëpp, jiital ci nuyoo bi gouverneur de la région de Diourbel, Pape Gorgui Mbaye, ak mboolem ñi ñu nekk ñëpp, préfet ak sous-préfet, ak mboolem chef de service yi teew yëpp. Di leen nuyu ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy kilifa yoonu murid, te lépp ñu di ko def ci ndigalam ak kilifteefam. Dina jot leen nuyoo mboolem kilifa yu tedd yi ma àndal yëpp, te daa ko ànd ak ñoom, ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ seqal jotaay bi di chef de service yi teew ñëpp, ngir xam ne nag sedd fi waxtu yu toll ak fi àdduna toll moo tax ñu tënk ko rek, gàttal ko, seet li mënta ñàkk rek ci ñi mënta ñàkk teew, yi mënta ñàkk waxtaane ñu waxtaane ko. Kon gouverneur, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu mboolem ñi fi teew ñëpp, di sànni kàddu yu gàtt rek ci niñ ko daan defee at mu jot, ngir xam ne bis bii ñuy dëgmal di bisu Serigne Touba, bis la boo xam ne amul lu ko ëpp ci kaw suuf. Mooy bis boo xam ne ndigalu Serigne Touba la, loo xam ne moo ko santaane woon ne ko ñëpp sant la Yàlla. Muy bis boo xam ne itam lépp lu ñu am ñun ñu yaakaar Serigne Touba, bis bi tax ñu am ko. Kon bis bi mooy suñu lépp, kon amul dara luñ gën a fonk ci bis bi. Kon nag dañuy ñaan rek ci barkeb Serigne Touba mi nga xam ne moo ko santaane woon te njabootam gi fi nekk ñëpp daa ko def ba agsi ci ak Cheikh Mouhamadou Mountakha mii tey. Ñu ñaan mu yàgg koo taxawee te ànd ko mboolem njabootu Serigne Touba gépp ak mboolem taalibe yëpp. Bis bi nag, loolu ma ci wax rek ci tënk, mooy ni ko suñu kilifa gu baax daa waxe, Cheikh Abdoul Ahad, mooy suñu fête indépendance. Loolu nag boo déggee mu wax ko, ku ko dégg mën na laa jaaxal, waaye li ñuy wax jot suñu bopp dëgg-dëgg, bis bi tax ñu def ko. Moo tax réew mi libre, moo tax ñu am jàmm, moo tax lislaam sax fi, moo tax itam Sénégal mën a nekk nii mu nekk tey. Ndax bu toon ak bis bii tey, ñi fi jëkkoon a nekk di tubaab di colonialiste, liñ fi bëggoon a jëmbat bu fi saxoon, kon tey lu mel nii du fi am ci fànn yépp nag. Kon moo tax bis bi mooy suñu lépp. Bu ñu ko waxee nag, loolu mooy firi loolu. Kon dañuy ñaan ñu yàgg àgg ca jàmm te Yàlla daf ñu taxawee ko nu ëpp ni ñu ko daan taxawee. Ndax bis bi kat, sëriñ bi ko santaane fàggul na taalibe yi mboolem lu ci war a jëm, ba tax lu ci waay def danga ko xeeb, lu ci waay def da nga yéene lu ko ngir xam ak yaakaar ak séentu pay gi nga xam ne moom la ci suñu doon defal boo liggéey. Kon nag pëstéef bu ci waay amoon ak yitte ju ci waay amoon na ko gën a yokk, ngir xam ne ndigalu Sëriñ Tuubaa la, te at mu jot fu mu àgg rek bu déwénee dana ko weesu. Kon ñu ñaan ñu àgg ca jàmm te day cee tawfeex, day cee ngërëmu Sëriñ Tuubaa. Di xamle nag fii àdduna toll, li ñuy wax waaqi'un malmuus, fi li am ci jàngoro ji am, muy loo xam ne suñu borom mi ko wàcce moo xam li tax mu wàcce ko ci kaw suuf, te saa su ko jeexalee mu jeex. Ndegam jeexalagu ko nag, kon li ci war doomu aadama yi, war ci nit ñi ci sàmmoonteeg ñi nga xam ne ñoom la suñu borom dénk loolu, muy wa ñu yor wàllu kër docteur, liñ ci santaane lépp lu ci nit man rek mu def ko, ngir li ñuy wax al wiqaayatu xayrun min al ilaaj. Kon wattandiku moo gën faju, ni ñu koy waxee, muy wax ju siiw. Kon loolu itam ñu ñëpp gën a bàyyi xel ci loolu. Nañ ko defe woon daaw rek, lépp loo xam ne mën nañ ko ci, buñ ci àggee ñu defaat ko. Ànd ak nag daloom xel ak yaqin, ngir xam ne daaw Boo fekk ne wéradi gi yeesoon na ci àdduna si, kenn xamagul nu tëdd, kenn xamagul nu bindoo. Yàlla def ñu toll ci waxtu wi, waaye ci pëstéefu sëriñ bi ak dogam ak xamam li nit ñi du gis tax mu ànd ceeg yaqin, ànd ceeg pëstéef, ànd ceeg dogu, ànd ceeg ngëm ak yaakaar, gëm ne ndigalu Sëriñ Tuubaa loolu du ci jóge. Loolu nag Yàlla defal nañu ci ndam bañ àgg ci màggal gi ba génn ci jàmm. Yàlla def bayu jenn jeexit joo xam ne mënees naa wax ne màggal gi ko ni. Kon nag li ñuy wax rek, man xaasa maa lam yarahu bi maa yara araahu maa yadnu ilayhi maanaa. Kon positif bu ñu amoon ak yaakaar ju ñu amoon wala yaqin ju ñu amoon, ren lañ ko war a gën a ëppale, ngir xam ne Yàlla mi fi nekkoon di ñu aar moo fi nekk ba tey. Sëriñ Tuubaa mi doyloo woon ba tax kenn ku ci ne ba ngay ñëw nga ànd ak sa dog ak sa positif, ngir xam ne da ngay ñëw bu fi sa bakkan doon dese jaral na la ko. Loola tey la fi gën a nekk, ndimbalu Sëriñ Tuubaa tey la fi gën a nekk, tey lañ ko gën a yaakaar, tey lañ ëpp yaqiin nit ne danañ ci dugg ba génn ci jàmm te dara du xew lu jàmm incha allah. Yàlla nañu ko Yàlla defal, Yàlla mi nga xam ne nag mooy boroom kattan gi di boroom sañ-sañ te moo mën a def, moo mën a dindi. Yàlla nañu ko suñu boroom defal noonu. Ñoo xam ne nag ñun moom yaakaar lañ am ak li jiitu ci ñun nag muy ndigalu Sëriñ Tuubaa, ndax dañuy wax ne ñaar rekk fi nekk, xel ak sariya, waaye itam science fi nekk ak ngëm-ngëm. Ngëm-ngëm moom dafa dëgër ci doomu aadama, te bu sa ngëm dëggoo rek loo yuutu danga ca jot, loo song danga ko daan, loo ragal danga ca mucc. Kon nag ndigalu Sëriñ Tuubaa lii ñu def, am nañ yaqin ci ne danañ ci dugg ba génn ca jàmm te jàmm rek xew. Kon amuñ benn tiitaange wala genn jaaxle wala genn ragal wala genn dengi dengi wala genn nattable ci ne ni ko sëriñ bi bëggee te santaane ko noonu, Yàlla suñu borom dana ko ci fay, dana ko ci far. Ndax Sëriñ Saliou Mbacké daana wax ne yaakaar ju tas miin yoonu ko Sëriñ Tuubaa. Kon nañ xam ne yaakaar ji taalibe yi am ak yaakaar jullit yëpp am di dundal ci ndigalu Sëriñ Tuubaa la, ñëpp dañuy ñëw jàmm ba delluwaat ak jàmm te jàmm rek xew. Ni ñu ko Yàlla defaloon daaw, am nañ yaqin ci ne suñu borom danañu ko defal lu ëpp loolu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ci bi Sëñ Bassirou Mbacké Abdou Khadre, porte-parole khalife général des mourides, le président aussi du comité d'organisation du Grand Magal de Touba. Ñu nuyu njabootu Sëñ Touba gi teew yépp, ñu nuyu chef de service yi mu fi woo yépp, comme civil, comme militaire, comme paramilitaire, di wax ne ñu ngi jëm ci màggal gi. Xam ngeen dayoo màggal gi, loolu moom képp ku toog ci salle bi xam nga ko. Ba tax na nañ ko daan defee lañu ko bëgg a defee, am Yàlla, am yaakaar ne li mu Yàlla mayoon mooy def màggal bi bu ci ayib, Yàlla dinañu mayaat ñu jaar ko. Waaye li ñu koy may mooy ñu góorgóorlu fañ tegoon suñu tànk ñu tegaat ko fa. Mën a am yaakaar nag ci barke Sëñ Touba yi nga xam ne moo waral bés bii. Gannaaw bu ñu góorgóorlu ba pare, yéen a gën a xam doxalin Sëñ Touba, ndax da ngay liggéey jaam Yàlla, da ngay góorgóorlu, da ngay jéem. Moom lu waay gàtt gàtt topp xam na ne mbiram foo nga am Pastef, parce que moom yëpp Pastef moo ko may. Mu am yëpp suñu borom defal ko, dara yomb si, lépp Pastef moo ko may. Moom doy na tegtal si àdduna. Lu waay di daj ci liggéey rek, bu sa dajee tool na ko xalaat, ko xalaatee rek xam ne sëñ bi daj na lu gën a métti. Lu waay daj ci mu bu demee ba mu xot toog bu xalaatee sëñ bi xam ne kon moom teguñu ko dara.
Nekk suñu rétroviseur nga xam ne lu nit di daj rek, bu ko xoolee rek xam ne moom ndeysaan moom dajul dara. Bu gën a góorgóorlu, waaye war a def te defagu ko tam, xam ne dafa war a def ngir am ca résultat. Rawatina ñun ñi administration sax, loolu daf ñuy dimbali. Bu ci nekk ñun saa yoo xëyee di nga teg ci kanamam enseignement yooyu, ba tax na doo toxi, doo bàyyi, doo tayal, di nekk seen wet, du ànd ak ñoom, di leen jàppale ba màggal gi mën a mel ni mu war a mel.